Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu fii ci Fall 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar na leen, way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal. Ñu ngi nuyu sunu mbokk sénégalais yi nekk ci diaspora bi yépp, partout dans le monde, fépp fa sénégalais nekk rek, jaajëfal nañ la, siyaar nañ la. Way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal. Programme bi, li xew ci bis bi, xam ngeen ko, dafa bokk ci programme site bi. Yéen commentaire yi nag ñu ngi leen di xaar. Voilà, kon bi ñuy njëkkee mooy Touba màggal gi. Ku nekk xam ne ni gan yi jóge woon nañ fu nekk, ñenn ñi ay commerçant lañ, indi woon am njaay doon ko jaay fii ci Touba. Dinañ ci ñëw. Dinañ ñëw ci Macky Sall mi nga xam ni mi ngi tànn kan moo ko war a wuutu 2024. Loolu dinañ ci ñëw, xam naa ne moom du yomb. Dinañ ñëw ci Ousmane Sonko mi nga xam ne ni xale yi nawetaan bi foo fekk xale yi yaa ngi leen di dégg ñuy wayantoo Ousmane Sonko namm nañ la. Dinañ ci ñëw. Dinañ ñëw tamit ci sport bi, Sadio Mané, ku nekk dégg na ko kàddoom yi, muy ñancoo bi nga xam ni mooy sunu Cristiano Ronaldo, mooy sunu Messi. Dinañ ci ñëw sport bi. Voilà, dinañ ñëw tamit ci benn publicité, sunu partenaire Xéewal GP nekk fële ca diwaanu Maroc, muy def GP Casa Dakar. Dinañ ci ñëw. Voilà, kon lii daal nekk na li nga xam ne nii moom lañ leen doon indil ci liñ leen war a résumé tey ci li xew ci bis bi. Voilà, kon dañuy dem rek ci tableau bi. Tableau bi nag tey photo bi ngay gis sunu ginnaaw noonu, voilà, du ñu taxaw tey, dañuy toog wane tableau bi. Voilà, tableau bi nag mooy photo yi nga xam dafay nekk ci ginnaaw. Voilà, technicien bi dañuy indil Touba màggal gi. Gis nañ ne gan yi dañ doon jógee ci barab yi fasantikoo yi yëpp, gis ngeen ko noonu ci sunu ginnaaw. Voilà, technicien bi indi na ko. Voilà, gis nañ ni màggal gi gan ñu dañuy jógee ci barab yi fasantikoo yi ñëw fii di jaay. Bu nu jaayee ba noppi nag, dafa mel ni dañ fiy bàyyi mbalit meeg yëpp dem. Te dëkk bi biñ fiy ñëw ñoom dañoo fekk ñu defar ko ba mu set. Amaana buñ ko defarul sax dinañ ko defar, waaye boo demee ci réewu développement yi, seen marché yi bu nu jaayee ba ngoon dañuy raxas ba mu set, ba maanaam boo fa demee da nga fay bëgg a tëdd, ndax dañ koy raxasaat ba mu set, ba bu subaa bu ñëwee, voilà, mën a toog jaayaat. Mais fii nag gis nañ ni commerçant yi dañuy ñëw, bu ñu ñëwee, voilà, màggal jaay ba seen xol sedd, après nag ñu bàyyi fi mbalit mi dem. Dañ ko war a defar nag ba mu set, ndax bi ñuy ñëw ci dëkk bi tamit dañoo fekkoon ñu defar dëkk bi. Voilà, gis nañ tamit ndox mu bari moo xam ne bu wàccee Touba ndox mi day bari lool ci Touba. Voilà, gis ngeen ko noonu ci affiche bi. Voilà, kon technicien bi indil nu Macky Sall. Macky Sall nag di ki nga xam ne nii waa APR ñu ngi koy déglu di ko xaar. Waxuma la APR donc, waaye Sénégal gi yëpp ñi nga xaar Macky Sall kan moo ko war a wóotu 2024. Kenn ku ci nekk nag sa xel a ngi dem ca kala neex, loolu la. Waaye moom ka muy tànn xëy na moom xam na ko, waaye ñu ngi koy déglu daal. Gis ngeen ko noonu ci tableau bi. Voilà, technicien bi indi na ko, muy waa APR di xaar leader bi leen war a tànnal pour 2024 ca jongante ya. Voilà, kan daal Macky Sall, Sénégal gi yëpp ñu ngi lay xaar ba xam fan ngay génn, parce que kenn ku nekk yaa ngi xalaat ni kii nga war a indi. Voilà, ay xalaat rek lañ am. Voilà, gaa yi dañuy xalaat rek. Voilà, bu ko defee kan technicien bi ngi indi ñu Ousmane Sonko. Voilà, Ousmane Sonko moom nag xale yi gis ngeen ko noonu ci ginnaaw. Xale yi dañuy dem nawetaan, dañoo yor seeni ASC, dañuy dem ci stade yi. Bu ñu demee bu match ba tàngee ba tàngee, da ngay dégg ñuy wayantoo Ousmane Sonko namm nañ la. Loolu nag dafa mel ni gars yi dañ cee jël ay mesures. Man nag li may leen di dolli mooy Sénégal, wax dëgg Yàlla, nawetaan yàgg na fi, te nawetaan dafa baaxoo jo, maanaam dafa baaxoo bu tàngee gars yi dañuy yëngal, ndax loolu mooy neexal nawetaan. ASC yi nag buñ leen teree tamit ni nañu xool bu baax seen ASC yi, ñu encadré leen ba bu ñëwee duñ fa way. Voilà, am na ñoo xam ne mën nañoo bañ a bokk ci ASC yi, jóge fële ñëw dugg ci stade bi di wayantoo Ousmane Sonko. Bu boobaa lan lañ ciy man? Wala ñu génn ci stade bi di way Ousmane Sonko, wala ñuy dem stade di way Ousmane Sonko. Maanaam li gënoon rek ñu tàngam lu leen, bàyyi leen ñu way liñ bëgg a way, parce que tamit àdduna bi daa am fu mu toll foo xam ne nii lépp looy bañ dafa mel ni xale yi ñoom dañ la ciy naqaral. Voilà, kon yu mel noonu bu amatee nañ ci neutre rek bàyyi, ndax Sénégal yaakaar naa ne ñoo ko bokk.
Ñun ñëpp ay sénégalais lañ, defar rek moo ñu war. Am na yoo xam ne xajul suñu diggante. Xew xewi ayut ki xew nag, ala kulli haalin moo xew, suñu borom moom loolu lay def. Mais ñoo bokk Sénégal nag, dañu war a bokk ndey bokk bàyyi, da xàccandoo di dóorandoo. Voilà, loolu nekk na li nga xam ne moom lañ doon indi ci Ousmane Sonko mi nga xam ne xale yi daal fu ñu dem dañ koy wayantoo. Gis nañ nag jël nañ ay mesures pour loolu mën a dakk. Voilà, ñu seetaan leen ba xam fan la ñuy mujjee xale yi. Voilà, mu ngoog. Beneen bi ci des nag moo di, voilà, ñu ñëw ci sport bi, sunu ñaancoo bi, gis ngeen ko, équipe nationale bu Sénégal bi, Sadio Mané, gis nga ko noonu. Voilà, wax wax ju am solo, muy leader nag fii ci Sénégal. Mu bokk ci joueurs yi nga xam ne nii dañ leen di boole ci classe mondiale. Voilà, dafa bokk ci joueurs yi nga xam ne nii joueurs yu am tur lañ ci àdduna bi, muy Sadio Mané. Ñaancoo la, mooy sunu Cristiano Ronaldo, mooy sunu Messi, mooy sunu international daal. Voilà, dañ ko war a protéger. Gis nañ ne nag chroniqueurs yi nga xam dañuy yëngu ci wàllu sport dañ koy protéger moom. Chaque jour, saa su nekk fu Sadio Mané lu mu def, action bu mu def ci club ba mu nekk, bu dugalee dañ koy, voilà, dañ koy wane. Loolu dafa baax parce que àdduna bi foofu la toll. Français yi loolu lañ rawee. Boo gisee chroniqueur français yi, boo demee fu mel ni RMC Sport, nga xam ne ñoom seeni plateau la ñuy créer, maanaam toog ca di wax ci benn joueur, di ko tagg, maanaam daal fa mu jaar ba, voilà. Voilà, loolu moo tax français yi, gars yi di leen bàyyi xel, di déglu seeni reportage ak yooyu noonu. Dañoo fonk seeni joueur, dañuy yëkkati seeni joueur. Noonu la àdduna bi moo toll foofu. Kon nag chroniqueurs yi nekk Sénégal ñi ngi góorgóorlu, ay jàmbaar la. Voilà, Pa Assane rek laa ci mën a tudd ndax moom, voilà, li muy def macha Allah, ñu ngi koy nuyu. Voilà, kon Sadio Mané daal dégg ngeen ko, wax na ci match bi. Voilà, match bi nag revanche la, wax dëgg Yàlla, mu dee match boo xam Sénégal yëpp a ngi koy xaar. Entraîneur bi mi ngi wax, entraîneur Algérie wax na, voilà, Sadio Mané tamit wax na ci match bi. Voilà, Mahrez tamit, voilà noonu. Kon daal ñu ngi leen di xaar. Voilà, match bu neex daal lay doon. Loolu nañ ko xam bu baax a baax a baax a baax a baax. Du yomb nag te Algérien yi te bëgg nañ nag dóor leen lu bon bon 3-0. Voilà, kon nag lii nekkoon na li nga xam ne ni moom lañ leen doon indil ci sunu résumé bi nga xam moom lañ leen fi doon indil. Voilà, léegi bi ci des moo di, voilà, publicité bi. Voilà, mooy sunu partenaire bi di Maodo Xéewal CP. Xéewal CP nag Maroc lay jóge, maanaam Casa Dakar, maanaam capitalu Maroc ak capitalu Sénégal. Moo tax Casa Dakar la. Képp koo xam da ngaa am ay bagages Maroc, CP, Xéewal CP bu leen ko joxee dina ñëw fii ci nu mu gën a gaawe. Boo amee tamit ay bagages yu nekk fii, boo ko joxee Xéewal CP dina dem Maroc ci ni mu gën a gaawe. Kan yaakaar naa ne lay amatul. CP yi moom ñu ngi jóge fu nekk ci àdduna bi. Gis ngeen ko noonu sunu ginnaaw, technicien bi indi na ko. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, suma technicien bi, sama waa ji, jàmbaar nga. Waaw, li ma la jàngal mokkal nga ko de. Voilà, kon àdduna bi ngi noonu, foofu la toll léegi. Kon yaakaar naa ne li nekk na li nga xam ne ni moom lañ leen fi doon indil. Voilà, fii ci site bi di Fall 94 Walf Sénégal, liñ fi résumé yépp nag, voilà, dañ ko indi ngir bokk ko Sénégalais yi, di wax ne Fall 94 Walf Sénégal moom ay analyse yoo xam ne ni yu pertinent, ay analyse yu neex, ay analyse yoo xam ne ni fii la lépp di xoyom xoyome, fii la lépp di neexee. Voilà, am na suñu commentaire yoo xam moom wax dëgg Yàlla saa su nekk dañuy envoyé ay message audio. Voilà, bokk ci suñu groupe bi tamit, groupe WhatsApp bi, muy groupe vente en ligne, waaw, groupe information, muy loo xam ne wax dëgg Yàlla ku bëgg a jënd jaay, boo demee ci groupe info Fall info, da nga am bagage boo bëgg. Boo ko bëggee foofu, boo ko demandé, dana la ko indil ba sa kër. Voilà, kon mi ngoog. Kan nag Fall 94 Walf Sénégal, lii daal la leen indiloon ci li xew ci bis bi. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Xanaa ba beneen yoon rek, incha Allahu rabbi.